Daana tax moom daawul saxal kenn ci muy Yàlla koo xam ne jege na ko wala koo xam ne ci wetam la nekk. Daawul gis mooy Yàlla di ko bàyyi noonu. Daawul gis mooy Yàlla wala koo xam ne ci mooy Yàlla la nekk mu koy seetaan di ko bàyyi noonu, wala sax mu koy teral wala di ko fonk. Nga gis ay kilifa diine yoo xam ne dañuy woote woon kilifa diine, ay moykatu Yàlla, ay caaxaankat, di wax ne ci ñoom la ñuy askanoo. Buñ ñëwee sax xañ ne ñoom la ñuy gën a jox jotaaye, ñoom la ñuy gën a yaatal, ñoom la ñuy gën a fonk, ñoom la ñuy gën a tatagal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawul seetaan kenn di saxal kenn ci ay caaxaan wala ay mooy Yàlla, daf la koy wax comme leer nañ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawul am xeej ak seen ci biiri saxaaba yi mu daan àndal, am ñu muy gën a lante ci kaw ñeneen ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, genn jigéen mas naa sàcc ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon ci famille boo xam ne famille bu fort la ci arab yi. Te lii àttee ku sàcc mooy ñu dagg loxoom. Ñu ñëw wax Usaama ibn Zayd ne ko demal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat nga ñaan ko njekk, ndax kii kat kenn warut a dagg loxoom. Ba ko Usaama ñaanee dafa mer ne ko: atashfa'u fi haddin min hududillah? Ndax da ngay tinu ci loo xam ne àtte suñu borom subhanahu wa taala la mu tëral ko, nga ciy sàkk, yow nga ciy sàkk ak njekk? Ne ko bu doon Fatima bint Muhammad, Fatima ci sama doom, bu doon moom moo sàcc, damay dagg loxoom. Kon amul kenn koo xam ne da koy làq ci loo xam ne naka sudul noona la, amul kenn koo xam ne da koy far ci loo xam ne lu neexul suñu borom subhanahu wa taala la. Dëgg ñëpp la ci yamale woon. Kon kilifa goo xam ne kilifa diine la, noonu lay mel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne ku mën a jàngale la, ku rafet njàngalin la. Ka nga xam ne moo ñëwoon ci jàkka ja taxaw di fa tuur ndox, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëdd ko, jàngiw ko, waaye dafa bàyyi ba noppi mu jàngal ko. Ka nga xam ne moo doon wax ca biir julli ga, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppee gëdd ko, wax ko wax ju tar, waaye dafa bàyyi ba noppi mu jàngal ko. Ba mu ko jàngalee ba noppi, waa ji dane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëdduma, dóoruma, waaye daf maa jàngal. Daan ne musumaa gis ci li ko jiitu ak ci ginnaawam ku gën a rafet ci ku gën a rafet la njàngaleen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Njàngaleen mu rafet la amoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ku woyofal boppam, koo xam ne dafa woyofaloon boppam lool. Daawul bañ di dox wala di ànd ak koo xam ne jigéen joo xam ne borom kër dafa génn àdduna ba mu ñàkk solo ci biir nit ñi, nit ñu bari duñ ko jox yitte. Bu ko woowaan moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama laa soxla, yonente bi day ñëw taxaw déglu ko ba mu wax aajoo. Miskin moo xam ne ku ñàkk la, danaan taxaw ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama laa soxla, mu taxaw ak moom ba mu wax aajoo. Daawul rëy rëylu ci kaw nit ñi, di bëgg ak yëkkatiku fu mu nekk, bëgg ñu fësal ko, bëgg ñu koy xajal, bëgg ñu koy yaatal, bëgg daal fu mu nekk ñu ne diw ma nga ne moom mooy kilifa gi. Déedéet. Ab arab yi nit daraan jóge ci àll ba ñëw fekk saxaaba yi toog yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jàkka ji, muy laaj kan mooy Muhammad ci yéen, kan mooy Muhammad, mu koy laajte. Nee na ñu ne ko mooy waajee toog soonu. Mu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko laaj yu metti yu tar, wax ko waxin wu tar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko déglu, lu mu ko laaj mu tontu ko, ba mu noppee daal di dem. Benn arab yi mas naa ñëw, muy ñi dëkk ci kaw ga, mas naa ñëw ci moom, jàpp yéreem xoj ko ba nga xam ne mi ngi jeexital ci baat bi, mi ngi jeexital ci baat bi, ndax lim soloon dafa nekk lu ñagas. Ne ko jox ma ci alal Yàlla ji nga xam ne moom la la Yàlla jox, jox ma ci. Nga xam ne ñëwul di laaj àqam sax moom, waaye day wax ci alalu Yàlla gi, jox ma ci. Def ko defin woo xam ne wu tar, waaye teewul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gestu daal di muuñ, daal di ne jox leen ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne daf daan nangu addiye, daf daan jël addiye, waaye moom it daf daan joxe addiye. Addiye mooy loo xam ne nit ki da koy jox moroomu nitam ngir gën a xëcc cofeelam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dee leen addiyaalante, ndax loolu day gën a yokk mbëggeel ci seen biir. Kon addiye du caa ne dafa am ñu ko jagoo, ñoo xam ne jël la ñuy def, am ñoo xam ne ñoom ñoo jagoo joxe. Déedéet, kenn ku nekk daa war di joxe, kenn ku nekk it buñ ko joxee mën naa jël. Amul ñenn ñoo xam ne ñoom lañ wax ne ñoom ñoo féetewoo jël, am ñoo xam ne ñoom ñooy féetewoo joxe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal def ak noonu ay saxaaba. Ku ko daan indil addiye jox ko ko, Dafa am day am lu muy jël neexalee la ko jox la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan nemmeeku ay saxaabaam, dafa leen daan seeti, di leen nemmiku, di xool kenn ku nekk ci lim nekk. Nemmeeku na ak jigéen boo xam ne dafa nekkoon ci jàkka ji daan ko bale, ba jékki-jékki génn àdduna, mu daal ne: "Ana ki daan setal jàkka ji?" Ñu ne ko: "Kooku kat denc nañ ko." Mu mer, wax leen ne: "Lu tax yëgaloo leen ma ko?" Ndax ñoom jàpp nañ ne kooku ay mbiram jër te yëgle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ci loolu ne: "Da ngeen ma ko waroon yëgal." Daal di dem ca fañ ko denc, daal koy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan tànn ci poste yi ki nga xam ne moo ca gën a yell. Lenn lu nekk daf koy dénk ka nga xam ne moo ca gën a yell, waaye du ko teg ci yaama neex, du ko teg ci kii fii la bokk, kële fee la bokk. Déedéet, kenn ku nekk la nga man, loola la lay jox. Ñu bari nag da ngay dégg ñu naan: "Ah, kilifa gi moom ku baax la", waaye ña nga xam ne ñoom la dénk mbir yi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy dëngal, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy def naka sul noonu. Kilifa du def, kilifa su fekkente ne mat na kilifa dëgg, du dénk koo xam ne day doxal naka sul noonu, wala su ko dénkee da koy saytu, bu ko saytoo ba gis ne kii nag mi ngi doxal naka sul noonu, da ko fay teg. Waaye ñu ne moom ku baax la ba noppi ñim dénk baaxul, loola mënta nekk. Benn, yëg na wala yëgut. Bu dee yëg na, dafa war a dal di jële ñooñu fa nekk, teg fa ñeneen ñoo xam ne ñoo man loola. Bu dee yëgut kon wërta nekk kilifa, ndax kilifa dafa war di yëg li nga xam ne moom mooy xew, dafa war di xam li nga xam ne moom mooy xew. Waaye koo xam ne lu ñu wax rek ñu ne moom yëgut, kooka wërta nekk koo xam ne day jiite, wërta nekk koo xam ne dañ koy jiital. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, ak dundam feesoon na dell ci ay xew-xew yoo xam ne Yàlla jox na ko ci ay ndam, Yàlla jox na ko ci ay jaloore yu bari yoo xam ne am na ko. Bokk na ci Yàlla yéegal gi mu ko yéegal ca kaw asamaan, Isra wal Mi'raj, Yàlla nam gi mu ko may bisu Badar, bisu xare Badar, mu may ko ndam bu rëy rëy rëy. Wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla. Suñu Borom nee na: "Maa leen jox ndam ci bisu xare Badar." Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ubbi Makka ci ay loxoom. Makka ak ni mu ko sonale woon, xeex bi ñu ko doon xeex, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba Yàlla ubbi Makka ci ay loxoom. Yooyu yëpp ay ndam la yoo xam ne xew na ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye teewul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësta woote ci bis yooyu ne bu ñëwaatee da ngeen ci def nangam ak nangam. Mësta woote ci bis yooyu ne nañ ko màggal, nañ ko réel, nañ ko feetu, ndax bis yi nangam moo ma ci daloon, bis yi nangam laa ci amoon, bis yi nangam laa ci amoon, bu ñëwee da ngeen ma ci defal nangam ak nangam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kilifa diine ñëpp, képp kuy kilifa diine moo la gën a nekk kilifa diine, ndax moom la Yàlla subhanahu wa taala yabal. Yooyu yëpp daana xew ci dundam, du ci woote ci dara. Nit ñi dañ ko daan romb jàll. Bis yooyu romb na ci dundam, romb na ay yoon ci dundam, mu bàyyi ko noonu, mu daal di jàll, musu cee woote dara. Kon képp koo xam ne mi ngi wut koo xam ne kilifa diine la, mi ngi sàkku di xool koo xam ne doy na ko ci diineem, na xool melokaan yi nga xam ne tudd nañ ko ci yonente.